Ñëw nañu ànd ak délégation bu am solo. Délégation bi, sëriñ bi jaar na ma leeral ni délégation bi Souleymane Ndéné moo ko jiite. Dafa am baax goo xam ni bi mu yégee ni damay ñëw fekk si ka min ma duma def dara, yaay sama mag, yaay jiitu. Ndax bii su guddi bi président yégee ni da ngay ñëw Daaru, lanu woo jox nu ndigal ni fexe leen képp koo xam ni dafa nekk Ndakaaru di ministre ànd ci délégation bi. Man fekk na mu am lu ma dénkoon, mu wax ma ni ma bàyyi loolu nga dem fekk leen ci délégation bi. Kon Souleymane Ndéné mi ngi ci biir délégation bi, ànd ak directeur de cabinet wu président de la République. Loolu day wane ni rek président mi ngi fi, ndax directeur de cabinet moo sës rëkk ci moom. Dëgg la, am na wëllëre bu rëy bu nekk digganteem ak waa Daaru, digganteem ak Serigne Cheikh Khady ak digganteem ak Serigne Bass, waaye daf fi ñëwal président, ànd ak ministre Soxna Awa Ndiaye, ministre Soxna Aminata Lo, ànd ak ministre Moussa Sakho, ànd aussi ak Soxna Aïda Mbodj, vice président wu Assemblée nationale, mu bokk kaak ñi nga xam ni waa Assemblée nationale fekk na leen fi, di vice président Modou Diagne Fada, di aussi le député Thierno Lo, bokk ak waa département bi yépp mbir mi, ànd ak gouverneur, ànd ak préfet, ànd ak commandement territorial bi yépp. Sëñ bi, su dul woon diir bi nu mu gàtte, kon li si ëpp si gouvernement bi danoo sukk sa kanam, ndax yaa ko jaral président, yaa ko jaral réew mi. Su ma ko waxee, xëy na sama kàddu dana woyof lool, ndax moom waxal na ko boppam, woo na àddina bi yépp sa Ndakaaru, teeru la teeru bu rëy, xam la ni sa taalibe la, xam la ni dafa am yoon lu ko tegoon, yoon woowu ma si jub ba nguur gi tey ak si loxoom. Te mu gëm ni nit ki nekk la la tax folu, soo ko fonkee jàpp ka, Yàlla mën na def nga yàgg si folu gi. Président gëm na loolu bu baax. Président mi ngi lay ziyaar bu baax, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm si cëru boppam. Waxal na ko boppam, waaye cëru président de la République dafa am loo def si réew mi. Ba Cheikh Salih làqoo liggéey, 8 fan nga def si réew mi, fay daay goo xam ne kenn xamul nan la mënoon jur. La xewoon mënoon na raw la xewoon 1962 diggante Senghor ak Mamadou Dia, waaye fexe na àggul fenn. Sa baat dafa tàbbi rek, ñu joxante loxo, àndandoo. Ñu defa ni fa lay yem. Bépp daay boo gis ci dëkk bi rek, yaa ngi koy fay. Bëgg jàmm, bëgg yiw, am xol boo xam ni da nga yéene Sénégal yépp jàmm. Kooku président xam na ko. Ku mel noonu nag, réew mi ni mu tëradee, jamono ji ni mu bëree ay bëgg-bëgg, nit ñi suñu demee ba seen bëgg-bëgg di leen muux si lépp, ba dootuñu gis dul seen bëgg-bëgg te mu jaral leen lépp. Su amee ku mal ne yow di delloo si nit ñi si Yàlla, di leen di jël seeni xol di raxas la sa nekk def si juboo, kon président amul sa fay. Président aussi amul sa fay, ndax gis na ni ba nga toogee ba tey yaa ngi jël sa tànk yi di dem di fekk nit ñi. Fekk gi ngay fekk yiw nga leen bëggal, xéewal nga leen bëggal, te di fexe di suuxat lépp loo xam ni Serigne Touba liggéey na ko. Dem nga li ëpp solo, ki nga xam ni moo meññant Serigne Touba te ñu ñëpp ñu war ko màggal, di jigéen joo xam ni ñépp jigéenu yiw lañ ko jàppe ak jigéenu xéewal. Dem nga ci bésam ba réel ko ba mu mat sëkk, mooy bésu Soxna Jaara. Tey nag nga ñëw fii, loolu day wane ni nit koo xam ni da ngay suuxal lépp loo xam ni dafa ñor yoonu muyut. Dem ziyaare Soxna Jaara Buso, tey nga ñëw Daaru Muxti, dafa rëy, ndax Daaru Muxti ñépp a xam sëñ Maam Cerno si digganteem ak Sëriñ Touba ak cëram si Sëriñ Touba. Koo wax ni Maam Cerno moo sës rëkk si Sëriñ Touba. Bés bi Sëriñ Fàllu jàppal ko boppam, bés bi toll nii, Daaru Muxti toll nii, tey nga ñëw fekke bés bi. Wax dëgg Yàlla, fa liggéeyu sëñ Maam Cerno fësal nga ko. Sëriñ Touba fay na sëñ Maam Cerno, ndax Maam Cerno su demee ba bésam, Sëriñ Touba si boppam mooy jug ñëw fekkandoo nit ñi bés bi, ñaanal nit ñi sa bés boobu. Sëriñ Touba fay na ko, te loolu yaa nu ko may. Président nee na moom xolam dafa sedd si yow.
Kon li mu man gannaaw cëru taalibeem di la ñaanal, cëru président mooy fësal sa jëf, ndax sa jëf képp koo xam ni imité na ko, jaar na si tànk yooyu, dana mën defar réew, dana mën defar àddina bi, ndax ay jikko yu rafet. Kon ñu ngi lay ziyaar bu baax te dellu di la jox nag ñu ñii ma àndal, te ñu ñëpp yaakaaroonu ku dul Sëriñ Tuubaa, jël nañu jox la sunu bopp, jox gu wóor goo xam ni dañ ko teg si fu wóor, soxlawuñ si dara. La Sëriñ Tuubaa waxoon digganteem ak Rasulullahi rek lan lay wax ni la soxlawuñ si benn njukkal, li nu bëgg rek mooy sa ngërëm, jox la sunu bopp bu wóor. Gannaaw loolu, sëñ bi, nga jéggal nu te xam na ni am sa ndigal nu jottali tuuti yóbbante dem si Sëriñ Cheikh Khady. Président nee na fekk si nga koo xam ni dana bég lool nga fekk si ko. Nee na sëñ Cheikh Khady mooy ki nga xam ni ba mu ñëwee ba tey si bopp réew mi dafa ànd ak moom ànd bu wóor, muy àndu tànneef. Ba mu fi ñëwee mu ñaanal ka, waxanteeg moom, dafa ni ka suñuy bëgg-bëgg bariwul, waaye bëgg-bëggu askan wi bari na. Ñu ngay ñaan Yàlla fu nu la jottali bëgg-bëgg yooyu lépp faju. Nee na loolu la sëriñ bi di doxeek moom, mësu ko diis soxla bopp, xamul soxla boppam, waaye fu mu toll nag mi ngi bëgg li gën defaral askan wi, li gën jëmale daaru kanam, lu gën jëmale yoon wi kanam. Nee na sëriñ Cheikh Khady mi ngi koy gërëm, mi ngi koy sant, te neex na àndal, àndandoo bu rafet la ànd ak moom. Nee na gannaaw loolu, ki ngeen di màggal dafa nekk koo xam ne jar na màggal, ndax léppam tànneef la, te léppam mën na jàngal réew mi ba réew mi jëm kanam. Nee na soo gisee muy def loo xam ne kenn mësu ko def, mooy bés yu mel nii mu yónnee fa mbooloo mu rëy, mu rëyal ko, rëyal ko ba àddina bi yëpp yëg ko. Nee na dafa bëgg boroom jikko yu rafet yi, boroom jëf yu rafet yi, Sénégal mën si jàng ba mën jëmale kanam Sénégal. Kon sëriñ bi, lii lan lañ doon jottali di yóbbante président, te dellu fu nu toll di la wax ni président mi ngay yeesal njébbalam, mi ngay yeesal yaakaaram, mi ngay yeesal kóoliteem jëmale ko si yow. Te di wax nga ñaanal nu fu nu toll ñu àndal sa ngërëm, àndal ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf Mbàkke.
Kaddu yi Serigne Touba nag mooy jub jëm ci kër Cerno Ibrahim Ndaamal Daaru Musti. Ñun ñëpp nu àndandoo déglu Serigne Abdou Fatah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baay Cheikh Khady, ñu ngi lay nuyu ci turu Sëñ Touba Cheikh Mamadou Lamine Mbacké ak njaboot Sëñ Touba gépp, di la xamal ni sëriñ bi daa ñëw ngir feddali si laa moon dem ak barki démb ci diggante sunu maam, maam Cerno Ibrahima Faati ak Xaadimu Rasuul. Niñ ko waxee léegi, màggal gi Cheikh Mamadou Fadal moo ko andi ci bis bii nga xam ne benn bis bi gën koo màgg, ndax ci la maam Cerno Ibrahima Faati jëkk gisee Xaadimu Rasuul, ci bi mu ko dénkee li mu ko dénkoon, mu ñëw ci dara yàquwu ca. Kon bis bi nee na bis bi Cheikh Mamadou Lamine nee na bis bi bu rëy fi moom la, moo tax mu ñëwal boppam. Baay Cheikh Khady wax na ma léegi ne ma tey la jëkk ci màggalu Daaru Muxti yi, Serigne Touba fekk màggalu Daaru Muxti yi. Kon nee na xolam seet na ci bu baax a baax. Bala maa wax li may wax, monsieur le ministre d'État, maa ngi la yónnee ab yóbbante ci turu Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké Serigne Touba, ci mu nee na nga jotul ko nuyoom ci turu ci président de la République maître Abdoulaye Wade, di taalibe ci kër gi, di xaritam, di soppeem. Li ñuy wax nag moo di diggante Ceerno, maam Ceerno ak Serigne Touba. Serigne Touba Xaadimu Rasuul bind na benn bataaxal yónnee ko maam Ceerno Ibrahima Faty ne ko: yow de yaay ki nga xam ni yaa mos la wuteeg man ci sa raw ba ci sa mag. Ba mu ko ca njula Daaru Muxti gi, dafa bind bataaxal yónnee ko ko, ne ko na nga dem ci diggante Kajoor ak Bawol, def fa ab dëkk tudde ko Daarul Muxti. Te maam Ceerno, na nga yëg ni dëkk boobu lu ma fekkul dama ko amut. Kon li ngeen lu nekk Tuubaa mi ngi Daaru Muxti. Kon loolu sëñ Tuubaa ko def. Ba sëñ Tuubaa sañ ci Tuubaa, daf ko jox ndigal ne ko damaa bëgg nga defar dëkk ba. Suuf sa ca kaw na nga ko dindi, def ko mu féete biir, la newoon ca biir féete kaw. Bañ ko waxee maam Thierno, am na ñoo xam ne waxoon ne ko noonu dara jafe, mu ni sëñ Tuubaa lu mu waxee, lu mu digal dana am, te lu ma sant naa ko def. Diggante maam Thierno Serigne Touba, ku ne mën na ci wax ba asamaan set, mun yandoo ko wax te desu ko jeexal. Lépp da ko joxoon Serigne Touba. Wax ne Serigne Touba bu ko mosaa woo, day waaj di waaj ngir bëgg, day defee ne bu wuyii Serigne Touba ca njaareem, doo del si waat Daaru Muxti. Loolu foofu la tegoon Serigne bi.
Ñi fi nekkoon ay xalifaam ñëpp noonu foofu lañ teg Serigne Touba. Sunu maam, sunu baay Serigne Modou Awa Balla, yàlla na Yàlla dool leeram, ba sëñ Fallu toxalee màggal gi, ne ko nañ ko def bis bi, da ca ànd ak moom, ne ko boo ne nañu bàyyi màggal su dootuñu ko màggal. Sunu baay Cheikh Abdoul Khoudous, yàlla na Yàlla door leeram, wax na ba tàyyi ne Serigne Touba de ndigam la ñuy déglu. Kii fi nekk Serigne Touba bu ne woon tey ji nañ bàyyi màggal gi, ñu bàyyi ko, ndax Sëñ Fallu moo digloon màggal gi. Kon nag màggal gi ñëw na ci ñetti yëf. Sëñ Fallu moo ko digle woon, ñëw na ci màggal gi. Sëñ Touba mi nga xam ne moom moo joxoon, moom dinkoon maam Thierno njaboot gi, ñëw na ci màggal, muy Cheikh Modou Lamine Mbacké. Kon nag sant rek la war a def te ñaan sëñ Modou Lamine Mbacké yàgg fi, Cheikh sunu baay sëñ Cheikh Khady yàgg fi. Damay yeesalaat rek Cheikh Modou Fadal waxoon ker ba mu ñëwee Daaru Muuti seeti waajuram ba Oustaz Samba jàngal ko mu maam Cerno Ibrahima Fati. Dafa wax ne: ataytu ilal mihtaay fi daarihi l muhti li yusdia sagwal xabdi min yëbl basti ami jël xisaadi saabital jaasi ummatin ali fi nada fi ahlil xisb wal xaati. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah. Ku dégg loolu xam ni sëñ Falloo ko wax de. Mbooloo mi nag ñu déglu kii ñu dénk baatub daaru, waajuram wi toog nii jox ko lépp te yàqu ko, muy Sëriñ Bass Abdou Khoudoss.
Cheikh Mouhamadou Amin Baara ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, yow mi nga xam ne ci yow lañu mën a tontoo laaj bi nga xam ne bi Sëriñ Touba sosee yoonam bi ba léegi, kër goo xam ne xew-xew bu mag am na fa, laaj boobu dana fa dugg. Ci yow lañu mën a tontoo laaj boobu ci Sëriñ Touba tey jile. Moo di Sëriñ Touba dafa def ne kër gu nekk, waxtu woo xamee ne xew-xew bu mag am na fa, danañu wax ne anakan moo mag foofa tey. Laaj boobu la lañ ko tontoo ci yow tey ne yaa mag ci waa kër Sëriñ Touba. Loolu moo tax nga jël garaatu daraja yi alxalifatul aam li tariqatil muridiya. Yow la ñu tontoo laaj boobu. Yaa di ki nga xam ne yaa jiite njabootu Sëriñ Touba gépp, képp ku yaakaar Sëriñ Touba. Sëriñ bi nga xam ne moo di Sëriñ Cheikh Khady, ñu mën a tontoo ci moom laaj boobu ci Cheikh Ibrahim borom Darou Mouhty, mu di xalifatu Cheikh Ibrahim. Sëriñ bi sàkku ne nañu la leeral, jotalal la ne tey jii day xolam sedd na lool, ndax umpulewul ne jataay ba waraloon bis bi moom rekk la gisaat ci bis bi, muy Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti ñu bokk daje. Noonu rekk la ko dunde. Ñi mu bokkal borom Daaru Muxti yépp it noonu lañu ko dunde. Ba tax na ku mu bokkal borom Daaru Muxti su teewul it njabootam teew nañu fi. Loolu nag sëriñ bi, Sëriñ Cheikh Khady dafa wax ne da ciy sukkandiku delloo sant borom Daaru Muxti ngir li mu liggéey ci Sëriñ Touba ba am ko ca, Yàlla boole leen ci tawfiix joojale. Waaye wëlbati ko sant Sëriñ Touba mi nga xam ne lépp mooma, sant Yàlla sunu borom mi nga xam ne lu am moo ko amal. Di feddali ne tey jii de sëriñ bi mbooleem loo xam ne mi ngi aju ci borom Daarul Muxti ak nu mu ajoo ci moom, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, lépp tegaat na ko ci sa loxo bi tey ji. Feddali na njëbbalug boppam ak njëbbalug lu aju ci borom Daarul Muxti. Lépp loo digle loola la ñuy def, loo tere duñu fa jaar. Te luy yëngutu fii lu nekk yow la fi yëngutul, lu fi nekk lu nekk yaa ko fi bàyyi. Ndax loolu la gëm ci Sëriñ Touba, loolu la ñu war a gëm ci Sëriñ Touba. Kon bët boobu la ñu lay xool ba mu daan xool, ba ñu daan xool sa wayjur yooyele, ñu di leen xoole Sëriñ Touba. Ndax Sëriñ Touba mooy jëmm ji, doom jeeg set bi yépp ay takk ndeer lañu. Takk ndeer nag jant dina ko wëlbati yóbbu ko ci penku mbaa mu yóbbu ko ci sowu. Fu takk ndeer bi jëm rek, sooy topp jëmm ja topp ko. Kon ba muy doom ji, takk ndeer bi foofa la ko jant ba jëme. Bi muy sët bi, takk ndeer bi fay la ko jant ba jëme.
Jëmm ji la ñuy seet di ko jaare ci takk ndeer bi, fu mu ko jëmee rek ànd na ci loola. Kon tey jii yow la ñu sukkandikoo ci yow ngir àgg ci Sëriñ Touba. Loolu nag, pas-pas boobu lay ñaan nga jàppal ko ko, jàppal ko njabootu borom Daaru Muxti gépp, ndax kenn amul lu dul li nga xam ne jaam bu nekk moom lay sàkku, te moo di pas-pas bu dëgër. Te loolu mooy li nga xam ne moom la borom Daaru Muxti ànde woon ak Sëriñ Touba. Am na ci mbokk yi koo xam ne day faral di wax ne Shaxbaan weeru borom Daaru Muxti la. Ñu bari bu ñu ko déggee danañ xam ki koy faral di wax. Waaye sëriñ bi, tey jii dinaa ci waxaat beneen Shaxbaan boo xam ne xëy na ñu bari joti wuñ ci woon.